Gëm Yàlla bu faatoo, armeel ya ñu ko jëme, béréb bu ne ca armeel yi rek day waaj ba jekk di taamu ak a ngéeju ñu suul ci moom aji gëm Yàlla joojee. Ba tey net li boobu dane yonante bi daa waxoon ne Munkar ak Nakiir mu yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel si gëm Yàlla moom, kàddu yaari malaaka yooyu day neex ci moom ni nga xam ne moom la tusngal di neexee ci bët. Xam nga tusngal des na ko faj bët, tusngal bay faj bët nag nam cay neexe noonu la kàddu yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel di neexe ci noppi ñi gëm Yàlla. Mu ne it ni nga xam ne moom la bàmmeel bi di bëse ka gëm Yàlla, day nekk bés bu ndànk bu ànd yërmande, mel na rek yaay joo xam ne doomam dane ko saa bopp day metti, mu yërëm ko nag taf ko ci boppam bës ko ndànk, noonu lay mel. Mu ne ko waaye nag soxna Aïcha xamal ne yéefar yi de moom buñ duggee ci seeni bàmmeel ni leen bàmmeel yee naje day metti lool, mel na rek aw doj ni muy rajaxee ab nen, ni doj di def nen daal noonu la bàmmeel yi def yéefar yi buñ duggee ca biir. Net li boobu dane li tax nit bu duggee ci bàmmeel, bàmmeel bi di ko taf ci boppam mooy suuf ci la doomi aadama bàyyikoo, ndax seen maam aadama suñ borom mi ngi ko tabaxee ci suuf. Kon nag bu nit juddoo dund ba génn àdduna delluwaat ci suuf, day mel ne kon doom ji dellu ca yaay ja. Loolaay tax nag yaay ji di ko taf ci boppam, waaye nag taf ya dana wuute. Koo xam ne daa gëmoon Yàlla te di ko topp, suuf da koy tàpp ndànk ci boppam ànd ak ñewanteeg yërmande. Koo xam nag moom daa weddi woon mbaa mu daa moy nag te Yàlla jéggalu ko, suuf da koy tàpp naj ko naj gu méttee metti ndax mere ko te Yàlla rekk tax. Ki gëm Yàlla buñ ko suulee ci bàmmeelam, bàmmeel ba day waxanteeg moom baat yi nga xam ne moom la ñuy waxanteeg ku ñëw ci yow te nga bég ca ñëw ga mu ñëw, naa ko marhaban ahlan wa sahlan, dikk nga ci sa kër ak ci sa waa kër, fii doo fi gan. Tàllil bu baax a baax baat yi mel noonu. Ku gëm Yàlla bu duggee ci bàmmeel loolu la ko bàmmeel bay wax. Hadis boobu Abu Hurayra li ne moo ko nettali, mu ne yonante bi daa waxoon ne waat naa ci Yàlla mi nga xam ne moo moom saa bakkan, ab néew buñ ko tegee ci bàmmeel ba suul bay dem, buy wàññi ko bay sol seen dàll rek dana fekk ñu dekkal ko ba mu yëg ne ñi ko doon suul ña ngay dem. Su fekkee nag ku gëm Yàlla la woon, julli gëm daan julli day ñëw toog fa boppam, asaka jam daan joxe ñëw toog fa ndeyjooram, koor gam daan koor ñëw toog fa càmmooñam, def gam daan def lu baax diggante mu nit ñi te Yàlla tax dal dikk toog fa ay tànkam. Su malaaka yi laaj ñëwee bëgg a jaare ca wàllu bopp ba, julli ma fa féete ne leen déedéet, fii moom du ngeen fi jaar di jàll ci ku gëm Yàlla kii. Su ñëwee bëgg koo jaare ci ndeyjoor, asaka ma fa féete woon ne leen déedéet, fii moom du ngeen fi jaar. Bu ñëwee ci wàllu càmmooñ bëgg faa jaare, koor ma fa féete ne leen déedéet, fii moom du ngeen fi jaar di àgg ci moom. Buñ ko bëggee jaare ci wetu tànk ya, def gam daan def lu baax diggante ba nit ñi te Yàlla tax, moo féete woon foofa, mooy daal di wax ni déedéet, fii moom du ngeen fi jaar. Su ko defee kon malaaka yi laaj dañuy wax néew ba ne ko jógal toog. Bu jógee toog ñu ne ko tontul ci li lu lay bëgg a laaj. Su xoolee nag moom néew ba na mu gise mel ne jant timis jot na, day wax ne leen bàyyi leen ma ma julli timis. Ñu ne ko tontul rek ci li ñuy laaj, daañu la bàyyi nga def li nga bëgg a def. Mu ne leen lu ngeen may laaj? Ñu ne ko loo wax ci ki nga xam ne moom la Yàlla yónni woon ci yéen, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu tontu ne dama gëmoon ne Yàllaa ko yónni, la mu indi itam dëgg la, ma taxaw temm ci doon jéem a jëfe kem sama kàttan nañ ma digale. Su ko defee malaaka yi tontu ko ne ko yow day li nga wax dëgg la, lii ci nga dund, ci nga faatu, te bu ëllëgee ci lañu lay dekkal insha Allah. Daldi koy yaatal bàmmeelam ba fu bëtam yem, daldi koy wan nag bu gëmutoon Yàlla xanaa weddi ko mbaa di ko moy fa mu war a jëm ci sawara. Day bëgg lool nag ci bu gisee sawara na mu ñànge, nga xam ne bu gëmutoon tey mooy ci lay jëm. Day bëgg lool ci mucc ga mucc ca sawara woowee. Ñu dolli ci wan ko nag fee nga xam ne fa lay jëm muy këram ci àjjana. Mu daal di gën a bëggati mbég moo xam ne rek amut yemukaay. Dañu ne woon bu ñu jëlee ruu gi ba malaaka yi yéeg ak moom ci asamaan, suñ boroom da leen di digal ñu delloosi ruu gi ci suuf si. Ruu ga dana ñëw ca kër ki faatu, dañ ko nettalee woon, gis nañ koy waajale, ak sax bu duggee ci biir bàmmeel ñu delloo ko rooga ndax laaj ko. Gannaaw ba it am na nettali bu ne woon ruu gi dana sax fa bàmmeel ba di ko wër lu toll ni at. Ñu door ko yóbbu nag fa ñuy dajale ruu ya. Ni mu daaneel fii nettali bi nag mooy yaramu ki gëm Yàlla day delluwaat doon suuf. Rooga nag ñu yóbbu ko àjjana, def ko ci biir picc moo xam ne day rafet lool, di picc mu wert nekk ci garabu àjjana.